Faj ak ñaan. Da ngaa gis waa Njare ñu ne askan boobu nga bokk nga ne danga ko war a def ci force, wala da ngaa gis ñëpp di ko def nga ne xaaral nga def ko, wala da ngay wut xaalis?
Dama bokk ci njare. Waaw, nekk njare pire, du ma njare foo, njare original laa.
Ah, Njare foo dafa amaale ah.
Waaw, am na waaw.
Ah, am sëriñ yoo xam ne njare foo bi la.
Njare foo waaw, njare pire laa. Rab dafa nekk ci nit, mënut a ñàkk ci nit, Yàlla suñu borom moo ko mooñaale ci nit.
Ah.
Nit mooy rab, rab mooy nit. Man nag rab naa ko faj, loolu Yàlla suñu borom def na ma si ak jagleel. Waaw, ni nii sempee dëgg, xam nga dëgg bu jamuti tànk.
Dëgg bu jëm waaw.
Ni ñu koy sempee naa koy sempee te yow. Amul lu ñu calmer, amul dara. Léeg-léeg damay dégg ñu naan dañuy dóori rab ak yooyu. Rab nan nga koy jàppee ba koy dóor? Non, rab kenn du ko dóor. Loolu Yàlla suñu borom moo ko bindaale te yow. Loolu nan nga koy dóoree?
Waaw, dama ne laa lan moo tax comme ñoom maanaam rab bi.
Waaw.
Maanaam bëgg ku góor ki mu doon corom.
Waaw.
Rab bi bëgg ku jigéen ki mu doon faram. Léegi te doo gis seen doom quoi, duñ am doom mukk. Mooy sa secret ba rab yi yebuñu la?
Ah, xanaa
Te yeneen sëriñ si léeg-léeg ñu dof, léeg-léeg ñu jóge fi, léeg-léeg ñu am problème wala.
Xanaa bàqara ba naase rek. Lépp ma wéer ko te Alxuraan di liggéey turu Yàlla. Xam yoon wi ma koy jaarale.
Bi leen de ba mu saf sap ba nit ki ku ko laal day mel ne balu teng si mu delluwaat ci kaw.
La laal yàqu.
Day fatu ci.
Daal dootoo ko gisate xam naa moom.
Kon ñaata nit nga rey yow?
Déet, mosuma rey kenn Seex.
Mosoo rey nit.
Non, non.
Loolu ba nit ñi du jàpp na nga xaw a soxor parce que wala gàllaajee foor du ci yow.
Li nga nit ki moom li mu jàng rek lay tari. Kaaraange lépp kay, kaaraange kër ak sa njaboot ak ñu lépp, même kaaraange mën naa la kaa liggéeyal.
Moo tax ubbeeku bayra ak wut liggéey.
Incha allah rabbi, képp kun ko jox doo am juróom-ñaari guddi déggoo feen liggéey.
Te déggoo fenn liggéey.
Te déggoo feen liggéey, waaw. Lépp képp.
Mais ba doo dégg ñu naan ay mine bara nga fee kaay nga mine bara 1500 waaye 2500 wala waxoo liggéey yooyu.
Ah waaw, non, liggéey yooyu moom mooy loolu moom.
Foor.
Waaw, loolu cangaay bu foor la. Lu foor rek ngay am.
Comme daal man nit ki mën naa xëy jiite ay FIFA, ay CAF, lu ne mën na ne ba ci président sax, ba ci maire yi.
Waaw. Waaw, moom lépp kay mën kaa jiite ba si président sax. Waaw, ba si mairie sax, ba si député, lépp mën kaa falo. Tey bu dee bayre mbooloo nga bëgg, mën naa la kaa liggéeyal ba nit ñi di lay wuy si.
Politique yi.
Waaw, bu dee tey bayre jigéen, xam nga gaa am ñoo xam ne moom jigéen rek la ñu wër.
Jigéen rek la ñuy wër sans bàyyi mas gi waaw.
Waaw, mën naa leen defal. Waaw, mën naa leen defal bayre boo xam ne jigéen dañ leen di topp.
Dañ koy topp.
Waaw, bu dee ba
Ah, mu bàyyi woo ay ñoom awasaar naan ko may ma diw ak yooyu, xam naa li nga wax. Comme da nga ci wóolu sa bopp lool, ci lool. Muy xeetu nopp. Nopp
suñu borom def na ma ak jagleel.
ak jagle.
Waaw, depuis bi may am 15 ans bi may nekk ci daara ji. Si am résultat moo xon moo xon football.
Résultat bu wax. Xon. Barke Rasul.
Waaw. Waaw, ñaar yooyu moom sama liggéey sama liggéey la woon moom bi may nekk ci daara ji.
Nan de noonu marché seer leen koy indil. Mu jëlee fi sol seer ah.
Daaw jéeg rek jël naa si ñaari final.
Ñaari final.
Waaw, koo xam ne ay caaxaan moo la tax a jug moom jurul nga may woo.
Jël nga ko.
Waaw, ndax yor naa si nopp yoo xam ne liggéey yi ma si def moom caaxaan dindiwu ko, te sum la ko defee moom toppante day am.
Toppante dem.
Waaw, comme xaj bi muy borom nu mu koy toppee nu ko raw loola lay toppee.
Waaw. La ilaha.
Waaw, nopp moom ëm si xaar Yàlla yëm ma seeg benn sëriñ nag xeetu lépp.
Ji léegi par exemple Augustin Senghor bu jekkoon jekk rek nobbal ma Mourinho ba mu nangoo ñëw yor Sénégal te du bañ.
Waaw, ma nopp ko.
Ah bon?
Waaw, wax xertiir rek, xertiir dama koy xertiir te moom xam nga xertiir, baatu xertiir.
Parce que Rasul Mourinho yor Sénégal. Xertal xer ah.
Waaw, waaw, loolu xertiir lañ koy def.
Saa mu ba ay millions yu bari ñëw fi di fay ak ay 10 millions 15.
Waaw, nga ñëw ko. Waaw, incha allah rabbi.
Barke Rasul tegtal la neex. Ñi nga xam ne tamit dañoo am jëkkër bu nay du joxe. Ñu bëgg nopp bi tamit waa ji di joxe. Ak ñi nga am faru nay te du joxe. Tamit góor ñi nga xam tamit xale bu yor la ni wër quoi. Moom it bëgg mu jox leen xeet googu daal. Vraiment saar gu bëgg lu yomb yooyu moom.
Nga tëddaaleeg moom, maam bu doon 6 heures lay xëy, mën naa xëy midi wala mu bañ a xëy, te journée boobu loo ko laaj mu jox la ko.
Waaw. Waaw. Ah bon, bu xëyul dina yor lu muy joxe.
Waaw. Ah,
Toog ba midi, góor bu nelaw ba midi war laa jox.
koy def loolu ki xanaa day fekk mu yor.
Léegi nag da ngaa yoraat beneen boo xam day arrange jigéen ñi ba léegi, mooy ku bañ a am wujj. Barke Rasul, nit ñi xam wujj jaral na leen xaru jeeg indi ndox mu tàng ak yépp, yow nga ne moom bu mënee bañ am wujj.
Waaw, loolu te calmé wuj lan koy wax, calmé wuj.
Calme wujj. Ña
Ñaaroo rek ba faaw, un un rek ba faaw, Un un rek, maanaam kenn du kenn.
un un. Barke ras. Waaw, ñaata nga fas yéene am laa bëgg a ñeent.
Waaw.
Ah waaye ba pare nag nga dem jàppale jigéen ñi nag fee ñu war a am benn.
Ah waaw, loolu moom mbiri liggéey la rek.
Ah.
Waaw, moo xam lépp looy xëccoo bëgg see jot, moo xam kër, moo xam oto, moo xam place, moo xam terrain, moo xam chef de village, moo xam mairie.
Waaw.
Incha allah rabbi du am kenn suur te jotoo si.
Waaw. Barke ras ñëwoon ci kundum njare ko comme kundum njare.
Waaw, lay doon.
7 téere.
Waaw, lépp loo xam ne ci jam-jam lay dox ba.
Ba ci xottu bi te lool.